Bismillah, 11 maris, 11 fan ci weeru biir yi, 10 Saban 1442 hijriya, 24 mars 2021 miladiya. Àllarba 10 fan ci weeru baraxlu atum 1442 atum gàddaay gi, 24 ci weeru mars. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 5 heures 55, jant bi mi ngi génn 7 heures 11. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 41, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 41, timis ñu ngi koy julli 19 heures 20, gee ñu ngi koy julli 20 heures 31. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis ثبت في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بهذه الحبة السوداء فإن فيها شفاء من كل داء إلا السام أي الموت. Mu ne sax na ci saxiixayni, mooy saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, ñu jëlee ci Abi Hurayra radiallahu anhu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen di jëfandikoo wala dénk naa leen wala na ngeen di fajoo li ñuy wax xabatu sawda, ndax saafaraa nga ci bépp jàngoro ba mu des jàngoroy dee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.